Ndiaga doon wax, ndax biñ nax FMI ne ko ñii administration bi fi jógee ay faussaires lañ, dañ doon nëbb ay bor. FMI ne ah bon, kon dañ ma doon nax. Moom xam na ne ñii dañ koy nax ci nax bële na ci lële na le. Léegi moom dafay nangu nax bi parce que nax bii daf koo arrangé. Mu ne ah léegi kon dañ ma doon nax, d'accord, léegi ñëw leen ñu waxtaanee nax bi. Donc ñoom FMI su taxawee ne mosuñoo gis dette cachée bu ni mel ci Sénégal, keroog bi ñoo ñëwee fii nee naa leen FMI ci base ci li mu basé mooy li ko état bu Sénégal jox, te li ko état bu Sénégal jox baaxul. Loolu tax nag Macky Sall ci yoonam la nekk pour wan laaj leen, comme laaj na ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor réew mi, ne leen yéen yéenay ñu accusé wala boog yéenay accusé administration bi nga xamante ni man maa ko jiite woon de 2012 à nos jours, ngeen ne ay faussaires lañ. Léegi nag indil leen li nga xamante ne moom mooy les preuves yi wane ne les dettes ont été cachées. Mooy rapport yi ñuy wax. Booba léegi ñoom waxatuñ ci rapport ya, pare nañ ci. Léegi comme waxatuñ ci rapport ya, Ousmane Sonko entre temps génn na fi ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon yoo xamante ni ba léegi waxul ci dette cachée, ba léegi waxul ci rapport yi.
Mais peut-être parce qu'il sait répercussion wu moo boobu nga xamante ni yëkkati na ko, li mu am ci réew mi.
Mais mu jéggalu. Gis ngeen, ma wax leen benn affaire tey. Ousmane Sonko bu taxawoon tey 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 ne li mu doon wax ci dette cachée dafa juum, la mu foogoon amul, bu subaa FMI ñëw, bu subaa xaalis am ci réew mi. Wax ji ma lay wax nii moom mooy la clé li war a décanter la situation du Sénégal.
Mais loolu nag c'est énorme tout de même.
Ah waaw, mais li mu def gën a énorme, li mu def moo gën a énorme. Dafa accusé wul Macky Sall kese de, wax naa leen ko fekk kese, wax naa leen fi keroog, administration la accusé, toute une administration la accusé de faussaire. Ñëpp la wax ne ay faussaires lañu, mais loolu moo gën a garaaw.
Mais d'homme à homme, d'égaux à égaux, de góor à góor, taxaw ne la ma waxoon du loolu, damaa jum, jéggal leen ma loolu, yaa jàpp naa ne luy rëy lay doon ci moom.
Bëggatul réew mi. Xanaa bëggatul réew mi, du réew moo tax muy liggéey. Xam na ne dafa juum, na taxaw ne dafa juum rek. Nit ku dul juum amul, ñun ñëpp xam nañ loolu. Xam nañ ne dafa juum, mais moom il faut mu taxaw ne moom dafa juum pour ñu avancer quoi. Léegi nag Macky Sall dafay ragg deram. Xam nga Macky Sall li ko gën a metti mooy keroog ba mu am na benn sommet bu mu dem, en fait xam nga affaire yi sax bind na ko ci livre bi, mais keroog bi mu demee ci sommet bi doon def interview, j'ai oublié le nom du sommet. Je pense que ci affaire climat la woon, xaw ma environnement. Journaliste bi laaj ko maanaam sa dëkk ñu ngi wax ne da nga nëbb ay dette cachée, falsifier ay chiffres, ñu ngi lay accuser, nan nga ko jàngatee? Macky Sall xam na ne beneen interview bu mu def au niveau international dinañ indiwaat la question. Parce que ci àdduna bi yëpp fu mu dem loolu la ñuy waxtaanee. Et que Macky dafa am un agenda international. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy Macky partem bi dafay nekk ba pare te ñu ngi organiser wu pour la reconquête. Macky Sall day ñëw wala du ñëw, su ñëwul kan mooy nekk le candidat? Mais l'essentiel ñoom ci dynamique bu ñu nekk mooy la reconquête. Waaw, léegi nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a reconquérir le pouvoir, su fekkente ne ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, moom mu ngi au niveau international am un agenda, ay la yéwén, il faut mu wan nit ñi ne la ma fi bàyyi woon ci bi may nekk président de la République lu baax la, lu yiw la, que ñii dañ maa accuser, dañ may tooñ. Donc moom ci dynamique boobu la nekk et yaakaar naa ne FMI am na intérêt pour répondre ko. Et bul fàtte ne c'est pas la première fois, l'APR avait fait un contre-rapport et contre-rapport boobu noonu boo fàttali ko bi mu génnee nga xamante ne fële États-Unis amoon na kii waa FMI ñu ngi doon foofu noonu, mooy seen sommet boobu ñu doon def. Et boo fàttali ko Hamidou Anne moo jël rapport bi dem ba FMI déposé ko FMI, mooy rapport bi APR doon def. Moom moo jël rapport boobu noonu dem ba États-Unis am audience ak ki nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu FMI, déposé foofu noonu le contre rapport. Bañ ñëwee tamit def nañ ci ay jéego yoo xamante ni pour wane ne ñoom ci seen jëmmi bopp administration bi ñu fi bàyyi amul benn instant boo xamante ni kii nañ ko, leb nañu, def nañu ay dettes cachées. Am na ko fi wax tey la xaw ma démb, comme dama am trou de mémoire, ne stade bi lañ wax, xaw ma BRT bi nan lañ def
Stade Abdoulaye Wade en pleine crise lañ ko
En pleine crise. Mais bor bi ñuy wax la en pleine crise bi ñu jógee ci crise Covid 19, yeneen dëkk yëpp nekk ci résilience économique, ñun Sénégal ñu nekk ci relance économique ba mu jaaxal réew mi. Ñu ne waa ñii fan lañ jaar ba war a mën a nekk ci relance économique? Ah mais parce que dañoo am un génie à la tête de cet état là.
Dañoo am quelqu'un bu nga xamante ni xam na yoon yi muy jaar pour lijjanti xaalis, lijjanti ay financement pour que réew mi mën a dox. Kooku nag nekk na koo xamante ni premier ministre am daanul woon jël jet privé, daanul woon dem di dàmpalu ji.
En attendant, chez Momo, en attendant la réponse du FMI ci njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall, ñun fii dañuy yemandi ak yéen ci yoor-yoor bu tay bi, parce qu'on a vraiment fait le tour de l'actualité phare du jour. On encourage bu baax a baax Asma Khadija Ngom, nekk présentatrice fii ci kër gi, di ko souhaiter un très bon courage, di ñaan nag clémence surtout ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci yoon. Ñu ngi ñaan clémence bu baax a baax a baax, parce que nag je pense que fii réew mi toll war nañu dépasser ay délit d'opinion ak ay yu mel noonu. Nañ ko jéggal bu fekkente ni jàpp nañu ne dafa déraper ci ay propos. Et puis on est entre frères et sœurs, je pense que ku nekk am nga droit joxe sa xalaat sans pour autant que ngay am benn inquiétude et que boo tëddee nga nelaw. On pense très fort à Asma. Alors Feuz, on se donne rendez-vous toi demain.
Inch'Allah, on se donne rendez-vous demain.
Inch'Allah. Jaajëf Nigamo.
Nuyul ma waa Ziguinchor, ñoom Ansoumana Mandian ak Mamadi, je pense Doumbouya, Mamadi.
Mamadi Doumbouya nga Guinée de.
Doumbouya non, Mamadi Ansoumana Mandian.
Mamadi Doumbouya moom mooy waaj a.
Waaw, Ansoumana Mandian daal am na ko mu fa nekkal, fàtte naa tur ba, mais jàppal ni ñoom.
Ne ko Ansoumana yàkki nga nekkal.
Waaw, moo ki mu nekkal, jàppal ni ñoom daal nee nañu Ziguinchor Sen TV benn programme du leen raw. Ku la xam la, ku xam yeneen présentatrices yi ak waa plateau bi yëpp, daf may woo di lim kenn ku ci nekk turam.
Ansoumana Mandian ak ki nga nekkal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di ci nuyuwaale waa Ziguinchor yëpp nag.
Nafi.
Alors Ndiaga, ba suba.
Démb sama benn nijaay daf maa menacé de. Ndax nee na moom man dama koo yeb. Moom nag tonton Papis, maa ngi lay jiitu, dégg nga, comme li nga ma wax démb balaa nga koy def, te xam naa ne yow sa ay compte Facebook nga koy def ak yooyu, te man maa ngi ci seen TV gi, yaa ngi may seetaan, yow laa koy wax. Kenn ki responsable Pastef la Colobane, tonton Papis Fall, maa ngi lay nuyu. Keneen ki tonton Papis Koli la tudd, moom mook sama yaay ñoo bokk benn papa bi leen jur, mais ñoom Yàlla dafa dogal dañoo bokk ci Pastef di topp Ousmane Sonko, mais ñoom nee nañu man dama leen a gàcceel, ndaxte waruma toog fii daal daxuma ci lu neex Ousmane Sonko daal, te man damaa war a dox ci lu neex Ousmane Sonko. Man leen démocratie bi nag moom il faut ngeen jéem ko reston yow ñoo far, mais dafa ne dina ma defal vidéo yàq ma, wax àdduna wérngër képp ne Sen TV gii ma toog di wax li may wax gëwma ci dara, ndax man Ousmane Sonko laay topp. Nee na loolu dina ko def vidéo, ndax man sama famille yëpp Ousmane Sonko la ñuy topp.
Aïcha.
Moo tax tonton Papis jiitu naa la, dégg nga, balaa ngay def vidéo.
Aïcha Fatima, tonton Papis ñu ngi koy nuyu bu baax. Fii ñun ñëpp àndandoo rek di topp Sénégal, du dëgg? Ñun Sénégal rek lañuy topp, Ndiaga. Aïcha.
Dina tàggu bu baax, di tàggu plateau bi, di jaajëfal docteur préfet Djibi Diallo.
Ah oui, suñu sama nijaay ji.
vraiment weekend bi passé daa ñëw ba sama kër Thiès seet si ma.
Tonton
Vraiment mu doon lu rëy.
Noonu la mel. Non non non, il est
Vraiment mu doon lu rëy, parce que Dakar Thiès sori na, mu déplacé wu ñëw seet si ma.
moom fii Kër gi këram.
Waaw, moom kër gi këram la quoi.
Moom Bara Gueye social daf ci am ñoo xam ne moom ay actionnaire majoritaire la ci kër gi.
Waaw, fii la ñu bokk daal. Préfet Djibi Diallo ku baax
Préfet Djibi Diallo sama nijaay ji ku baax la.
Aïcha, foofu tàggoo waale ci loolu ci sa ndijaay.
Jag boo daf koy fàttali léegi Cellu mag.
Tàggoo waale
Cellu mag.
Thierno Ibrahima Diop. Nee na ba ñuy wax le 8 bi, mu ne nijaayam da ko woo ne ko waaw, waxal lu la neex, waaye man jàppal man mii di sa nijaay daal ci laadu mi laa bokk.
Lu ci waay man.
Ne ko man laadu man nag vraiment man li ñuy wax waa kër Ousmane yi ay xarit, ça me fait mal.
Oui.
Non non non, ça il faut pas le dire, xam nga rek. Nit ku ne bëgg dafa metti, tu vois, te ku ci nekk am nga droit bëgg ku la neex, donc nañ leen jox cër gi nga xam ne moom nañ am et puis
Bu kenn woowee kenn lenn, il faut que ñu arrêter naming bi, c'est important.
Surtout ça, xam nga man du ma déggoo, du ma wax sax terme boobu noonu, ay xar du ma ko wax.
Naming bi, xar yi xar yi Dof yi nangam yi vraiment il faut Le naming, il faut qu'on arrête ça, ça moom c'est pas bien.
Nit doo ko wax, xam nga yooyu rafetul. Waaw, non non non, man xam nga yooyu sax man du ma ko wax ay kër, non, c'est pas ça. Man ku ànd ak Ousmane, j'ai beaucoup de respect et de considération et d'égard.
Naming bi.
Du ma la tuddee xar, du ma la tuddee leneen.
Ñun ñëpp benn lañu.
Vous êtes libre d'être avec Ousmane, d'accompagner kii, d'accompagner Ousmane, ngeen gëm li ngeen gëm, loolu am ngeen ci plein droit.
C'est ça.
Donc vraiment, donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax et que vive le Sénégal.
Yow nga
Li gën a am solo mooy Sénégal bu ñu bokk, ku ci nekk di jouer sa partition.
Donc Fall daal fa laay terminer. Fall Tourné na, xool ma, ma xool ko, mu jël poos ba xëcc tëj.
Loolu fa tikk na de.
Ma ne ko gaawul balaa
Xalaat bi dee ko denc, am na xalaatoo xalaat yoo xam ne xalaatu plateau day denc sa xalaat yi.
Aïcha.
Allez, vous êtes génial, on vous aime tous.
Voilà.
Vous êtes magnifiques. Allez, bonne journée. Merci beaucoup.
Aïcha, c'est tout le temps comme ça. On
Bu naanul café nag, bu xëyee noonu lay def de. Xam naa daa pare fële. Nu mu tuddati, daa pare tës, naanul café. Xam naa loolu tax xalaat yi kenn xamul.
Aïcha, nii lay gis ngeen de, nii lay demee à te tey dañoo am temps nag, moo tax xam nga nii lay demee à chaque fois. On travaille dans la joie et la bonne humeur ak une parfaite harmonie, franchement. Et puis yor yor bu tey bi, yaakaar naa ni lii la woon, on vous a fait le tour.